Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani ala maahin maal habsa wa safar.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sama mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Ba léegi yéen a ngi fii ci Ifada TV ci 18 safar gi ñu toll, màggalu Touba 2020 bi. Ñu nekk fii nag fu ñuy wax Looween, ñëw fekk si kuñ naan Cheikh Mbacke Lo, ñu toog ak waajuram bu góor. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di leen delloo siyaare, di leen jaajëfal coono yi, di ñaan suñu borom tabaraka taala liggéey bi ngeen liggéey ngir Yàlla ak yonent bi jëmi Sëñ Tuubaa, yàlla na ko Yàlla wéyal te mu nekk njëriñul taalibe yëpp ak njëriñu jullit yëpp.
Macha Allah papa, yal na Yàlla nangu ñaani. Tey ñu toll ci màggalu Touba 18 safar, ñu bëgg a xam ban mbégte nga am, ndaxte amaana chaque année yaa ngi koy fekkee di ko feete. Ñuy ñaan Yàlla mu bàyyi la fi ba ci kanam. Ñu bëgg a xam ban yëg-yëg nga am ci 18 safar gi ñu toll.
Waaw, yëg-yëg bi moom mooy rek di sant Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa daf ñoo woo ci ñu santale ko Yàlla. Kon sant googu ñuy sant Yàlla ci ndigalu Sëriñ Tuubaa lañ ko defee, waaye nag jullit bu nekk rek, rawatina ab taalibe, sant moom war na la, ndax Yàlla moo wax ci alxuraan ne nañ ma sant te man, ndax man ku ma sant ma dolli la. Kon sant gi bu dul woon jaamu Yàlla sax, dolliku rek, dolliku gi rek jar nañu di ko sant. Sëñ Tuubaa nag ñun mënuñu koo fay. Fuñ toll di wax jërëjëf Sëñ Tuubaa, ñàkk koo mën a fay moo tax ñu koy jaajëfal, ndax li nu Sëñ Tuubaa defal, oto sax boo ci duggee nit paasaale sax di nga ko wax jërëjëf. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ku santul nit ñi doo sant Yàlla. Kon te Sëñ Tuubaa moom li mu ñu defal kenn defaluñu ko, dañ koy sant bu baax. Waaye nag bis bi moom dafa ne nañ ko ci sant la suñ borom tabaraka taala. Sëñ Tuubaa nag moom li tax nu ànd ak moom, dafa bàyyi lépp, bàyyi nit ñi, bàyyi li nit ñi bëgg, jublu sunu borom. Loolu mu def nag moo tax faaw nit ñi danañ ko jublu, ndax képp koo xam ne Yàlla ngay xeeñtu, boo gisee ku saf Yàlla da nga ko wuti, ndax Yàlla moom dafa réer ñu baree bare ba xamuñ fu mu toll. Moo tax fu nekk lañ koy seet. Moo tax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dafa saf Yàlla ak ub yonentam, defal ko loo xam ne ñun gis yaakaar nañ ne kenn defalu ko ko. Loolu rek moo ñu boole Sëriñ Tuubaa. Waaw, loolu rek moo ñu boole Sëriñ Tuubaa. Te waaye nag kenn ku nekk ku ànd ak Sëriñ Tuubaa nekk ku nekk nag war ngaa xam li la boole Sëriñ Tuubaa mooy lan. Li la boole Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla akub yonentam ngay xeeñtu ci moom. Kon yow lépp loo xam ne ak ab jullit war na koo melowaan melo ko melowaan melo ko ci melokaan bu baax rek, yaa ci war a man. Ñun gannaaw bu ñu nekkee ay jullit gëm Yàlla di ko jëfee muy islam, dañoo war a nekk ay jullit ak jullit ak mooy ginnaaw bu ñu nekkee ay jullit di jëfee li jullit war a jëfee lépp ba noppi, dañ ciy boole nag liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa boobu ci ñun moo war a nekk ihsaan ci ñun, ndax ñun moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom lañ def mooy sunu ihsaan, ndax dafa am yett: gëm Yàlla ak di ko pratiquer muy islam, ak ihsaan di ko rafetal. Rafetal gi nag mooy nga di ko def te Yàlla rek tax. Ñun lii ñuy def Yàlla lañ koy defal muy sant gi, waaye nag Sëriñ Tuubaa ci ndigal Sëriñ Tuubaa lañ koy defee. Waaw, kon nag moom payu Yàlla rek lañ ciy yaakaar, waaye nag ci barke Sëriñ Tuubaa rek lañ ko yaakaaree. Waaw, loolu daal xam naa ne moom mën nañ ko wax ci màggal gi, waaye dëgg-dëgg màggal gi moom wax dëgg Yàlla sax li ñu Sëriñ Tuubaa fàggul moom lépp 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 mënuñu ko wax moom. Waaw, ndax bis bu at mu jot, bis bu set rek, at mu jot rek ñi ngi yëg yokk gu muy yokku, te Sëñ Tuubaa rek moo ko yokkal boppam. Ndax bu ma fi nekkul woon ci kër gi itam am ñu koy def ñu nu raw ni ma koy defee, ni ma ko doon defee, ak feneen ak feneen ak feneen. Waaw, moo tax ñun moom mbir mi luñ ci am mooy Topp ci kii bi di bëmax te di ko def nag ni ko sun borom santaane rek. Loo rek moo ñu war.
Macha Allah papa, kon duñ def rek lu dul di sant Yàlla, di sant borom Touba, moom mi nga xam ne li ñuy waajal nii di 18 safar, di màggalu Touba bi, moom moo tax ñu def ko. Papa, nga yar sa doom ba mu màgg, am daraja bu mel nii, ay taalibe di jóge fu nekk ñëw di ko fekk si, di jëfanteeg moom, di paaseeg moom màggal gu mag gi di màggalu Touba. Papa, loolu ban yëg-yëg nga ci am ak lan nga ñu mën a wax ci sëñ bi?
Waaw, loolu moom mooy li ma la wax rek ne sëñ Tuubaa amul sànki ginnaaw, tànk kanam la am, ni ko wolof yi di waxee. Ndax wax dëgg Yàlla def naa ci li ma man, yar naa ko, jàngal ko, jàng, yóbbu ci daara alxuraan mu jàng, ma yar ko, boole ko nag indiwaat ko fii ci kër gi, tarbiye ko ci li ma ci man. Waaye li ci des nag moom ab kiyam la, yéenam lay doon ak volontéem ngir mu egg fi mu bëgg a egg. Waaw, loolu moom sant Yàlla rek laa ciy def, ndax sunu wayjur di maamam moom sëñ Mbàkke, ñu koy wax sëñ Baaraloo, dafa daan wax ne gis nga li ngeen war a def, bu ngeen ko defut nit dana jógee ci àll ba ñëw di ko def nu raw ni ngeen ko waroon a defee, ngeen di ko gis. Kon bu yeboo ngeen nekk ci, ku ñëw fekk leen ci. Loolu rek laa ko loolu laay wax bés bu set. Waa kër gi loolu laa leen dénk. Laata nit ñi ñëw dama leen di wax ne leen ñi fiy ñëw ànd leen ak ñoom, nun ñëpp ñu ànd ak ñoom di liggéey te Yàlla rek ak yonent bi tax ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu digal lii. Lu ñu fi jëlee ñun ñëpp ñu bokk ko, Yàlla na ko Yàlla, lépp lu ñu ci jëlee nag te Yàlla ak yonent bi, ñu jëlee ko ci barke bi yonent Yàlla ak yonent ci Yàlla, Yàlla fay na ko ci barke yonent Yàlla Muhammad ak Sëriñ Tuubaa, Yàlla nañ ko séddoo ak jullit yëpp. Yàlla nañ ko séddoo sax ak nit ñëpp, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne irham jami hal wara, waxul irham jami hal naas rek, waxul irham jami hal kii, dafa ne irham jami hal wara, maanaam mu nekk moom mu nekk yërmandey mbindeef yëpp. Kon liñ ci jëlee Yàlla nañ ko bokk ak jullit yëpp, bokk ko rawatina taalibi yëpp, waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ne ñëw ci kër gi nag, man di ma jàppale ci sant gi may defee fii, ndax suñ kër gu mag ma nga fee sura, waaye Yàlla dogal na fii bi ma fiy ñëw yaakaaroon naa ne sax bu ma fi ñëwee nit ñu bari duñu fi ñëw, waaye bés at mu jot nit ñi dañ fii kii, waaye nag Yàlla mi ngi ko doxalee ci mi ngi ko gën a yokkee ci Sëriñ Mbàkke mii di sama doom. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo fi ñëw te jëmmam ji tax ñu di fi ñëw di fi defee ndigal Sëriñ Tuubaa yi muy sant sa fi Yàlla sunu borom tabaaraka taala. Yàlla moo leen mën a fay, Yàlla na leen Yàlla fay, ndax man aw ma seen pay, te li ñuy def it defuñ ko ngir man, defuñ ko ngir Sëñ Mbàkke, waaye Yàlla moo tax ñu koy def ak yéen ak Sëriñ Tuubaa. Ñooñu nag am nañ pay, ndax Sëñ Tuubaa mi nga liggéeyal Yàlla ak yonent bi bañ fayee ko loo xam ne dafa ne ñëw leen, ñëw gi rek ku ci xool ci saay rek da nga xam ne Sëñ Tuubaa am na lu mu defal Yàlla loo xam ne dana ko fay ëllëg. Pay googu nag kum digg ne dana la ci fay, war nga kaa gëm, ndax saayir dañ ne cin olof dafa ne cin bu naree neex bu baxee rek dafa koy xeeñ. Waaw, kon nag ñun moom ñi ngi sant Yàlla. Ñun bu dul woon sant gi bu ñu mu ñu digal, bu dul woon dara lañ ci loolu amee rek, jëfee ndigal Sëñ Tuubaa ak jëfee ndigalal Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa rek jaral danañ ko def. Waaw, ñun moom dañoo fas yéene nekk ñoo xam ne doon leen nekkunu ko, waaye dañoo fas yéene nekk ñoo xam ne li Sëñ Tuubaa wax rek ci jaam bu fekkul woon du woon sax daf la ci fay dara loo xam ne daf la koo dig, comme ni ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla ngir àjjana, ñii di ko jaamu Yàlla ngir ragal safara. Bu dul woon loolu nga xam ne Yàlla dafa ne jaamu leen ma rek, ñun dañ koy jaamu. Waaw, ci ñooñu lañ bëgg a bokk, donte le buñ ci bokkul it ci ñooñu lañ bëgg a bokk. Moom lañ bëgg a nekkee ci àdduna, àllaaxira yowmal xiyaam moom lañ moom ci la bu fekkoon jaamu Yàlla am na fa, moom lañ fa bëggoon a dëkkee incha Allah. Waaw, xam nga doom moom neexul présenté. Man sax mënumaa présenté sama bopp, waxuma la di présenté sama doom. Waaw, loolu moom ni ñi ñoo koy xool rek nu mel ci ñoom rek ñu di ko kii, même bu nekkee mel na noo xam ne waru koo mel, boole ko li mu war a mel, nañ ko corriger. Waaye man moom du ma mënu man baaxuwuma man koo kii. Waaw, waaye nag maa ngi koy sant nag baax, ndax wax dëgg Yàlla am na mënoon naa mel neneen noo xam ne du bokk ak ni ma bëgg mu mel ko. Waaye nag wax dëgg Yàlla ni ma bëgg mu mel ko moom mi ngi ci yoon wi. Maa ngi koy ñaanal nag mu yegg ci loolu Ba ak ñim képp ku mu àndal ak képp ku am ci moom cofeel ak képp koo xam ne sax yaa ngi dox te amoo ci moom cofeel te bëgg nga lu baax, ndax ñëpp moom ñëpp mënuñoo sopp kenn kenn, ñëpp duñ ko sopp. Waaye nag li ma yéene ci moom daal mooy yoon wi muy doxee nii mu gën koo sellal te yegg ak jàmm moom ñi ñëpp ku ko àndal rek. Waaw, ak keneen ke nag koo xam ne am nga yéene boobu itam, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax ku am doom boo sañoon mooy gën ci nit ñi. Waaw, man bu ma sañoon moo may gën. Waaw, ndax wax te wax dëgg Yàlla bu ma sañoon moom moo may gën. Waaw, man bu ma sañoon moo may gën moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye nag yoon wi mu am moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi ci sant Yàlla, di ci sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba. Waaw, wax dëgg Yàlla, sant daal la ñuy def daal, wax sant, di sant mbooloom yëpp nag ñi nga xam ne ñoo fi ñëw. Jërë ngeen jëf, di leen sant yéen itam, di leen ñaanal Yàlla ngeen dem ba am ay télévision ak rajo, ndax ndegam ci loolu ngeen di yëngu. Yàlla leen daal defal xéwal boo xam ne li ngeen bëgg daal, fi ngeen bëgg a eggee, ngeen yegg fa ci jàmm. Te it bu ngeen fa yeggee, lépp yi nekk loo xam ne da ngeen koy def rek di ko liggéeyale Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah, moom mi di Cheikh Mbacke Lo, nekk waajur ci Serigne Mbacke Lo. Kon papa, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam, incha Allah, nga fekkee lépp, bàyyi fi bépp jullit boo xam ne rek yaa ngi sóobu ci yoonu siratikal mustahim bi, di sóobu ci la umma islamique. Kenn du wax nag Cheikh Mbacke Lo te duñu wax ay soxnaam, ndaxte moom am na fi ay soxna. Xam naa dañuy dugg ci biir fekk fa ay soxnaam, ñu wax ñi rek ay quelques mots rek ci sëriñ bi.
صلاة الذي في كل سار وفي سفر.